Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy faral di defee saa su nekk. Fas yéene ñëw nag waxtaanee li nga xamante ni moom mooy évolution wu actualité bi. Bien évidemment, tey nag ñu am mbégte ak contentement dalal fi ki nga xamante ne moom mooy Saa Wolof. Saa Wolof, yaakaar naa suñu ko waxee duñu ko présenté ci askan wi. Ñu fas yéene rek commencé ci li nga xamante ni moom mooy wàllum coowal assemblée bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar daal dinañuy déposer motion de censure. Tey sax gis nañ ci sortie bi nga xam ne moom la premier ministre doon def, muy comment prise de contact par rapport ak personnel bu primature de la République. Donc loolu peut-être dinañ ci ñëw bu baax a baax, waaye aussi li nga xamante ne moom mooy ëllëgu Sénégal ci li nga xam ne moom mooy contexte bi ñu jëm ci wàllum politique, mais aussi ci société bi, parce que am na ci ay phénomènes yoo xamante ni gis nañ ni mi ngi koy lëmbee bu baax a baax. Alors ça, maa ngi lay nuyu di la ziar, gëjoon naa la gis.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ñuy seetaan, di leen jaajëfal, di la baalu àq te di leen baalu àq. Bismillah.
Aïcha, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ma bëggoon ñu ñëw d'abord ci li nga xamante ni mun naa wax moom mooy coowal assemblée diggante exécutif bi ak législatif bi. Tey ki nga xam ne moom mooy président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow, ñu daal di déposer li nga xamante ne mooy motion de censure par rapport pour daaneel li nga xamante ne moom mooy gouvernement actuel bi. Xëy na jàpp na ni rek li nga xam ne moom la ñuy doxalee méngoowul ak li ñu doon xaar ci ñoom.
Bon, moom selon moom, xam nga, avant tout dama yaakaar ne askan wi moo tax ñuy taxaw. Bu ko ku nekk xamee, muy l'exécutif, di législatif ak judiciaire, kenn ku nekk def li nga war a def. Léegi nag ñoom, avant sax ñuy évaluer li tax mbir mi am, muy CES ak HCCT, mais ñoom ci boppam bu ñu leen évaluer, ban résultat la ñuy am? Bu desoon ci ñoom, nekkaguñu décembre. Kon mooy demaguñu élection. Kon ba nëga ni mooy demuñu élection. Te moo ne de bi Macky Sall bëggee ci ñoom ñu tas seen bopp, seen intérêt menacé wu, dañoo lànk ba tëdd ci naaj wi. Loolu mooy li am. Kon ndekee ñoom bu ñu bëggee def lu baax mën nañ ko. Seen taxawaay bi mu am nag, ku mel ni Abdou Mbow ak Moussa Diakhaté, kon dafa mel ni léegi la ñuy doog a sawar pour xalaata liggéeyal askan wi. Ndekete kon Macky Sall moom moo leen teewoon a def liñ bëgg a def. Léegi nag mu am noo koy jàngate. Dafa am benn askan bu fi nekk, muy askanu sunu gaal. Am jamono boo xam ne dafa commencé di leen wóoladiku ñoom, commencé ko ci élection locale yi. Donte ne mën nañ koo sax gën a jàngat, mais comme sàcc moom bu xasee raw raw na. Mais buñ ko jàngatee rek ginnaaw 2019 ak naga ni élection yi fi am yëpp, dañuy gis ne record bi ñu doon am dañuy commencé di wàcc. Loolu nag message la. Message bi yow ci sa bopp yow yaa ko war a décortiquer. Ñu ñëw ba élection législative yi, pour la première fois opposition ëppale ay toogu président ci assemblée. Bon, après ci la ñu def it tappale colmaté ba Pape Diop mujj ñëw dem ci ñoom. Mais li ñuy xool ci askanu Sénégal mooy ñi ñu voteel, mooy opposition bi la ñu jox majorité, même bu dul absolu. Waaye même résultat yooyu sax, su dul woon jalgati yi nga xam ne moo ci nekk tey, commençant ni ñu def ba récupérer waat Louga wala ni ñu def ba récupérer Mbour. Mais fàttalikul ne président cour d'appel Ali Siré Ba, Déthié Fall étant ku yore ci wàllu doxalinu élection yi ak loolu, déposé woon na contesté, wane ne li nga xam ne mooy ay résultats, surtout yu jóge ci côté fi Farba Ngom dëkk, résultat moom yi ñu am ñoom ci seeni PV bokkut ak li ci nekk. Te loolu bu amee, lan moo war a am? Mooy li wolof di wax werante xuuxaan tekki tubéy. La tax tekkiwut, lan la doon nëbb wala lan la doon ragal? Loolu moo fa nekk. Kon suñ ko tegoon ci yoon, kon tey dama jàpp ne ñoom suñu amee 75 députés sax nañu sant. Kon majorité dafay gën a nekk ci opposition. Mais loolu weesu nañ ko. Ñu ñëw ba ci présidentielle yi, askanu Sénégal jox président Diomaye 54%. 54% ci élection yoo xam ne su fekkoon ne ñiy bindu ñëpp te ñu war a voter nag toll ci vote, ñëpp bind nañ leen, doon nañ toll ci 2 millions bu tegal tuuti niveau électeur. Mais dañu gis ne 395 personnes ñoo ci bindu, dont diaspora bi rek ay 28 000 et quelques. Ñoom ñoo ca nekk. Kon loolu yëpp da ngay xam ne bu ñëpp bindu woon, Yow Macky Sall, état la yore, moo gën a xam fu ko favorable ak fu ko favorable. Kon suñu xel mënoon naa dem ci bu lépp ñëwoon ñu bindu tey, 54 yooyu mën na dem 65 %. Loolu benn la. Kon léegi askan wi moom moo la joxoon, waaye tàmbali laa daw. Lu tax mu tàmbali laa daw wala di la xañ? Kon dafa am benn programme boo xam ne moom la leen président bi fi nekk jaay, bokkoon na ci rationalisation
des dépenses de l'État.
Des dépenses de l'État. Loolu bokkoon ci. Tey ñu xëy am na président it foofu, man mënoo koo bañal ne def na li ñuy wax waxu un président, maanaam jëfu politique am na fa.
Parce que ñu bëri ñu ngi wax ne bokkoon na ci promesse électorale yi le fait que ñu war a supprimer CSE ak HCCT.
Bien sûr, bien sûr, ak yeneen sax yoo xam ne nii dañ ci yeggagut, mais pour tester bonne foi wu ensemble, parce que majorité bennoo moo fa nekk. Gis nga, man li ma gëm mooy su fekkoon ne tey tas nañ lii, ñoom ñoo ciy gagné tas gi. Am na lu ñuy perte nag tuuti, mais nañu ko comparer ak li ñuy gagné, parce que bala nga ne naam def te amoon nañ occasion xaw a am tuuti luñ gagné, parce que bu fekkee da ngay jëm ci opposition nar a nekk minorité ci ensemble bi, war nga def tout ba minorité di am njariñ lu mu amul woon. Parce que li nga doon bañal minorité yow bi nga nekkee majorité, bi ngeen nekkee di jiite, mooy proposition de loi député yi mënuñ ko def fekk ñu nekk minorité. Yéen rek yéen a ko sañ. Ñaata question réécrit la ñu bind te aboutirul, kenn lijjantiwu ko. Kii Mari Sagna daa bind ba toqi question orale yi waxaale wu ma ko. Léegi kon yow nga jëm ci buntu nekk minorité, sens yépp commencé laa dëddu. Kon war nga teg mu bari ak mu néew, nga xam ne boo fa yeggee ba nekk minorité war ci mën a génn, mais mayoo occasion askan wu. Beneen biir mooy boo demoon ci ëllëg di dagaan bagaan ba baatu askan wi, ñu mën la xaw a wóolu tuuti. Parce que man dama jàpp ne ñoom du ñu jàngat. Du ñu jàngat mooy 2022, 2021 dañu ne man sama bopp sax mën naa leen ko nag, parce que man moom laa campagne, bokk na ci li ma campagne, parce que mënuñu nekk ànd sàmm jikko yi jox leen benn proposition de loi bu ñu teg jaarale ko ci ay député, ñu sànniwaat ko askan wi muy 13e législature bi 2021, 2021, 2022 ñu ñëwaat ñu defaat noonu, ñu campagne ko, mu metti ci ñoom lool. Ba ñoom biñ noppee li ñu wax mooy dañu ne problème mu loi borom sur l'homosexuel bokk na ci li leen xañ. Bay wax naan waa ànd sàmm jikko yi ay politiciens lañ, ay nagam, mais nga xam loolu. Tey président bindalaatal la lii. Gis naa ku mel ni Thierno Bocoum xawle na ñéegloo ba naan ñoom buñ ko voté mooy cohérent wuñu. Te alors que même Thierno Bocoum loolu la doon prôné, Thierno Alassane Sall loolu la doon prôné, Ousmane Sonko loolu la doon prôné, keneen ak keneen loolu la doon prôné, opposition bi yépp loolu lañ doon prôné, mooy rationalisation. Daal di wane ne yii ay kër la yuñ fi teg yoo xam ne ni dafay lekk xaalis te amalut askan wi njariñ. Léegi nag mu des ci nag ñu évaluer kër yooyu tey ci xel mu sell rek nag. Lan la ñu conseil économique social environnemental jariñ? Lum ñu daawul jariñ. En tout cas bu dee su Wàdd gis nañu Sénégal doxe fi am ay capitaine industriel, ay nit jógee simple importateur yegg ci am ay usine de montage. Mën naa wax tel que Serigne boobu ci ay mu ngi fi monter ay camion de montage, ay usine de montage camion.
Mais kooku aussi mun nañu wax ne peut-être apporter na dara société bi, parce que usine am yooyu nit ñaa ngi fay liggéey di fa daan seen doole.
Su Wàdd Serigne boobu jóge na simple importateur dem ba nekk usine de montage camion. Su Wàdd Serigne boobu demoon na ba ci wàllu électronique ñuy monter fii ay télé, jarul ma yegg ci marque bi. Su Wàdd yeggoon nañ fenn avec grippe aviaire bi mu amee. Xalaat yi nga xam ne moom la ñu tegoon bokkoon na ci ñu xam ne feebar mi ngi am, ñu tëj frontière yi. Wàdd dooleel industrie bi ba ku mel ni Sedima gën a baral ay jéegoom, Avicenne, NMA Sanders ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu cuuj. Kiis amatu fi woon. Ndawalu importé yi nga xam ne res yoo jékki-jékki ñu quadrillé ko. Amul benn santé bu taxaw. Mais nga gis sénégalais yi commencé góorgóorlu foofu. Bi ñu demee ba grippe aviaire bi jeex, Wàdd fatt fépp ne day tëje, dootu dugg. Kon mën nga ne Sénégal ci wàllu industrie mi ngi dem. Ma joxaat la ku mel ni NMA Ahmed Amar mën a dem ba mujj jënd taxawal fi usine bu mel noonu. Waaye dem ba mujj jënd moulin de Saint-Anac defaat ko NMA Potou. Nga xam ne sénégalais yi capitaine industrie ñi ngi góorgóorlu. Mais ci sous Macky ci wàllu économique Dafa nërmeelu. Taux de chômage yaa ngi ko fekkoon 10,2, bi ngay fii jógee mi ngi nekk 20,4. Industrie, usines yi di tëj comme pas possible. Léegi ci wàllu environnement, tey la dëkk bi gën a tàng, tey lañ gën a ñàkki garab. Étant ministre de l'environnement, Alioune Ndoye nekk na en même temps maire Dakar, jël benn école fii di ko tabaxaat, Bibi Ndiaye, def ko immeuble pour visibilité immeuble bi, nga gor xay goo xam ne moom ak samaam. Te pourtant boobu Conseil économique, social, environnemental mi ngi fi. Diop si ñaata garab la nërmeel Tiwaawoon ba pare taxaw soi-disant Tiwaawoon ville verte, ñu ngi ko ci xaar ak yeneen ak yeneen yoo xam ne. Te bu ñu doon xool, bu doon environnement ñu ngi koy xool. Dama la jox exemple, xoolal pont de l'émergence, loo fa gis guy ya fa nekk, fu mu jóge? Pourtant fii la nekkoon ci stade bi ñu Iba Mar, biñ ko waree defaraat, guy yi dañ ko faa dàqati, jël ko noonu mu mel, ñëw samp ko ci pont de l'émergence, te mi ngi continuer. Léegi ñun lu mel noonu, est-ce que Conseil économique, social, environnemental indil na? Doon nañ def ay rapport, mais Macky Sall ko lijjantiwul comme ni mu defee woon ci CNRI bu Amadou Makhtar Mbow, ne li ma neex laa ci jël. Mujj daanaka dañ fa ñoom ñu dem ba mujj xam ne luñ fa indi duñ ko jël, ñoom ñu toog di lekk seen xaalis. Kon amaluñ ñu njariñ. Nga ñëw ko Conseil économique nu mu as au conseil dialogue Voilà, collectivité territoriale.
collectivité.
Lan la ñu jariñ ci wàllu ay communalisation yoo xam ne 500 et quelque, ku la gën a néew doole, ku la gën a ñàkk, nga ne lan liñ leen fa tege amul dara lu mu jariñ askan wi. Hôpital bu baax sax am na ci yoo xam ne amuñ ko ci maire yi. Bu maire yi nga gis ñaata at, 2 at daanaka agent wu kii ñi ngi grève à n'en plus finir. Ci wàllu yu demee noonu, lan lañ ñu jariñ boo leen évaluer? Dara lu dul lekk xaalis, kaase clientèle politique. Ku ñu dem nag bay jël weer wu jot nga jël xaalis di ko jox ay parti politique, ba ku mel ni Mamadou Ndoye bu 2LD bañ. Ku mel noonu, lu mel noonu ngay def. Kon loolu bu ñu ñëwee taxaw ñu wax ko, ku mel ni Abdou Mbow, li ñu njëkk a layee lan la? Premier ministre Guy Marius Sagna bind ko ne ko fii bu fi ñëw, comme na mu ko defee woon Amadou Ba. Premier ministre benn bind benn note képp, ngeen profité ci ba dakkal li ñuy wax au débat DOP, débat d'orientation budgétaire, luy lu askan wi soxla nag mu amal soxla njariñ. Li DPG di am njariñ, am njariñ, DOP moo ko ëpp njariñ, parce que mënul ñàkk. Nga lànk ne lan? Parce que nee nga ministre, premier ministre daf laa wax lii wala da laa respecté wul wala nangam nangam. Yow bu la premier ministre respecté wul, nga respecté askan wi. Lañ la wax ñu ne la boo ko defaree nga ñëw, nga daan bañ ne yàqu yàqoo bay defar du temps de Macky Sall. Yow nga dem ba nangul sa bopp ne da nga ko modifié waat. Kon xam nga ne yaa yàqoon nga foo amoon na. Léegi loolu lan lay wan askan wi? Ne kon yéen séréewu leen, faale woo leen ñu. Léegi yow nga xiif kee, ñu xëy nag ne la tasal, jox la paaka ñaari boor. Boo ci def mu metti ci yow, mais dafa am bu gën a metti, mooy ñàkk ngee voté. Yaakaar nañ ne jàpp nañ ci dara. Xamoo ne président bu ko neexoon tey, commençant ci ki jiitee CES, Abdoulaye Daouda Diallo, bu ko neexee tebbi ko fa, parce que la fa jëlee Aminata Tall, jëlee fa Mimi Touré, jëlee fa Idriss Seck, loolu moo fa mën a jëlee Abdoulaye Daouda Diallo. Mboolem ko président di nommé, nga xam ne daanaka xaw naa jege 80 % ci membre yi, bu neexoon président mu dindi leen fa par décret, wuutal fa ay nitam.
Mais quand même ça, pour man, le fait que tey yooyu yëpp jot a xew, c'est bien beau, mais comme rétabliraat nañ li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bi, waroon nañu mën a dem ci DPG bi quand même.
Waaw, DPG bi, xam nga nañu ci xam lan la ci constitution bi wax. En tout cas tënk ko, comme tënk ko nag mooy ñëw gi.